Wa maa laa tubsiruuna, ak lu ngeen gisut. Kon gëñ na ci lépp rek. Innahu, lu may gëñ mooy naka alquran la qawlu rasulin, waxi Yàlla la dum jaare ci yonantu, karimin, ku tedd. Wa maa huwa, déet moom alquran, bi qawli shaa'irin, muy waxi waykat. Xalilan, lu néew la, maa tu'minuun, li ngeen di gëm. Wala bi qawli kaahinin, duhut waxi bu xaabakat. Xalilan, lu néew la, maa tazakkaruna, li ngeen di waaru te fannun la. Moom daal tanzilun, ak wàccee la, min rabbil alamin, gu bàyyi ko ci Yàllaay mbindeef yi. Walaw taqa wala su fekkoon ak parem toxoon na xalay naa waral ñu moom yonantu bi baxdal aqaawi, lenn ci wax ya. Kon la axas naa, danañu jàpp minu ca moom ngir mbugal bi yemini, ci ndeyjoor. Jàpp boo xam doole laa koy def, du ma ca xem. Su ma la qatax naa, topp danañu dog minu ca moom alwatiina, buumu xolam. Fama minkum, ta amut ci yéen, min ahadin, ci kenn, xaajisi na ñuy tere andu ci moom. Wa innahu naka.